Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi ñu jox ni jox ndigal ngir ñu jottali ko bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp. Ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba somb yi nekk ci kanamam lépp sotti ci loxoom ba mu ubbi ko ba tàmbaliwaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Moom def na ko ci jëmmam ji, kon ne ko jàkk rek tàggoog njàqare. Kon yàlla na fi yàgg te wér. Bihi ta'azzaza diinullahi murtafi'an. Suñ borom def na ko lu mu fi gën a yàgg rek diine ji gën a yëkkati ko, waaye lu mu fi gën a yàgg rek yoonu Sëriñ Tuubaa bi gën a yëkkati ko. Kon kàddu yi li ci jiitu rek mooy nuyu maame ñëpp ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa seen taxawaay ci moom, ndax wax na ni kat naka jekk santoon na leen, gërëmoon na leen, waaye nag yokku na bu baax, rawatina ci ndigalam lu mujj lii. Ñëpp niñ ko jële ak niñ ko yëgee kawe na sax njortam. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa rawatina ca boppu njaboot ga, kenn ku ci ne mi ngi jokk bokku lislaam gi ci yow, di jokk bokku diine gi ci yow. Di nuyu nag bokk taalibe murid yi ci nii mu ko waxee ci kàddoom rek, mooy santale Serigne Touba boroomam ci bis bii nga xam ne ci la fi Serigne bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boroomam. Lii aw sili lasi uridu wan fa'i biyal wara. Yàlla def ba nga xamee ne liggéey bi mat na, sunu borom fayewaat ko, tàmbaliwaat pay gi ci bis bi. Sëriñ bi digle ko ni ko sëñ bi waxe ci kàddoom, ni mu ko diglee ne na ko ci ñëpp sant la yàlla, wax ne nañ ko gàttandoo kenn, wax ne tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko def, te xam ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Tañ xam ne kon bis bi bisu sant la yàlla, waaye ni mu ko waxee ni la waxee ne la in sakartum la azidannakum. Loolu mooy cant ci sa làmmiñ, cant ci sa xol nag mooy wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Cantu cër yi nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. Kon yooyu yëpp nag moom maasa day ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Ren jii nag mi ngi war a tolloog àllarba 13 ci weeru août, dëppoog 18 ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci lu bari ci ay mbindam, wa fii kulli shahrin saydu ribhi wa fi safar. Weer wu ne bi pay gi tàmbalee, rawat na ci safar, dañ koy ful ay yoon muy doole ko ba àddina ba àjjana. Kon moom la Sëriñ Tuubaa tuddee safaru jamili, di ko tuddee safaru xaraaji. Sëriñ bi nag nee na kon yéene gi ko Sëriñ Tuubaa yéene ñëpp borom moo tax ñu ngi koy soññ ñëpp ñu àgg ca jàmm te dayi cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañu ci sàkku, waaye ñu itam ñu dayi cee ngërëmu moom mii nga xam ne moom lañ ci liggéeyal ci barke Sëriñ Tuubaa. Li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko àdduna sépp dégg ko, muy bishaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te Ni mu ko waxee woon ci kàddoom, ñëpp dégg nañ ko, muy lu xóot loo xam ne li sëñ bi wax sudurul axraari xuburul asraar, fa lañ ca mën a yem. Waaye liñ ci wax rek mooy ba mu ko yëkkatee, xol yëpp maase ci nangu ko, xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko, waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko, tàmbali cee wane yitte ju kawe. Waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon, kon 100 at la. Sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag, ci la ma sëriñ bi woowoon, woo juróom benn jëwriñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëwriñ ci xam-xamam ak léppam, mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi, te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom, luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom, lu mu ci wéyal ñu wéyal ko, lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko. Booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi rek lam waxoon foofa rek la ñuy tàmbali waat. Daa waxoon ne li ko war a defar lépp, bu fekkonte ne benn milliard képp fi nekk te ne 100 milliard koy defar it, nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek, fu lu ak ñu def ko ci ne ci liggéey bi, ndax duñu wàcc mukk, ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle. Kon lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca. Lañ njëkk def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel. Noona faaw dafa laaj saytu, laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nu ñu ko war a defaraate. Bureau ba ci njëkk, bureau d'étude bu ñuy wax Seomat, moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi. Liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxu tabax bi, xool fondation yi, xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex. Am na ci loo xam ne ay machine radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yi ne ci suuf tabax bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, na sëñ bi waxoon rek, banaa liyal baax yi binaa an baaxiya bi xayri hadmin li jinaani raqiya feeñ na ca. Ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko, alhamdulilah ba xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooro yi dara sikku ci, mel nam meloon rek nee na mel. Loolu di xar baaxi sëriñ bi. Lañ ci gis rek ci lu ñu war a defaraat mooy li jëm ci dal bi. Biñ ko waxee ba noppi nag ba xool ko ba wax ni ñu ko war a defaraatee, beneen bureau d'étude bi nga xam moo ci war a toppaat mu tudd Seven, boobu moo ñëwaat di xool li nga xam ne Seomat wax na ko, xool ba xam ndax tabax bi fi mu biju attan na lim yoroon déet. Moom itam mu xool la mu war xool lépp ci diir lu yàgg ay weer ba saytu ko ba noppi. Moom itam lam ca gisaat da weesuut mooy la koy waxoon. Fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax S4 international, mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne lam wax, xool ba xam ndax dëppoo naag loolu am déet. Looloo war a weer yépp ci loolu lañ nekkoon. Ba loolu àggee nag ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. Architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi jiit na Tabaski, gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat. Bañ dikkee itam sëñ bi xoolal na boppam lépp. Kàddu yom wax it mooy li jiitu daal ci liñ war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi. Bu loolu demee ba jeex nag, yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp, ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari soroor yi nga xam ne moom la fi Sëñ Sidi Moxtaar defoon, yokkoo ci diggante ñaari soroor yi nga xam ne lu jege 3000 nit danañ ci mën a julliwaat, ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg danañ ko ñu seq liggéey bi Danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. Yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee lépp ma nga ca. Kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp, mooy saytu plan yi, génne détails yi. Loolu dana jëlub diir, faaw mu jël weer ak genn wàll ci la architecte yi wax, ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubbe yeeg lu ci ne, faaw ñu xool ko. Bu loolu jeexee ba noppi nag, bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé moom itam day jëlub diir. Bu noppee ci loolu nag, ñu def li ñuy wax cahier de charge, wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg, te fekk ne architecte bi ak ñee noppi, ñu door def appel d'offre. Appel d'offre bu ñu ko defee, entreprise boo koy gagné door ko gagné ba war def installation de chantier. Bi ñu ko xoolee lépp nag, ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir, ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey ba soñoon, nee na sax ñu tàmbali ko suba, waaye faaw mu tege ci yoon. Ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag, ñu xool ne fii 5 weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi. Kon loolu na ko bokk teel yooyu yëpp xam. Kon ñu xam ne fii 5 weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor, ba nga xam ne du nekk di xaaraat dara, ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko. Waaye nag liggéey bu ci ne dafa amul yoon, ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay études de sol, moo tax jumaa ji wér nii. Sëñ bi nag def ci biir defaraat gi dajalewaat na plan jumaa ji yëpp, yéen ci amutoon sax cabinet yooyu muy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi. Loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko. Kon nag ñu ngi ñaan, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér, ba li mu yéene murid yi, yéene ko lislaam ji yëpp, ndax moom fii mu nekk nekkal fi Sëriñ Tuubaa ñëpp la jaboote, mboolem ko di julli rek jaboote na te ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombe mu sotti ba jébbal ko ba teg ko ci loxoom ba mu sombaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
أيس من الله عند الجولي إبليس.